Temps yi moom xam naa samay follower moom mere nan ma, damay mbalak rek, sérieux wu ma dara. Xam nga Bougane, dégg naa ñu ni dafa dem moodu moodu ji fële ca Gàmbi, maanaam dafa gàddaay, dafa gedd Sénégal. Dégg naa 25 milliards lay investir Gambie. Bougane nag duñ ko seetaan mukk muy changer nationalité di jël bu Gambien. Loolu moom nañ ci xar suñu tànk tubéy mu dellu si quoi. Xam nga Chinois yi parfois dañuy def benn vidéo, jël lekk di ko jox seen doom bu am un an, xale bi bañ, mais dañuy jël benn poupée jox ko lekk. Bu poupée bi jekk ba saak rek mel ni poupée bi dafa bañ quoi, ñu jël yat dóor poupée bi rëng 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 ci kanamu xale bi. Su ko defee bu ñu joxee seen doom bi rek, doom bi day lekk quoi. Bougane nag dafa gis li dal Barthélémy Dias, mu ni lii ci man la jëm si. Xam nga même waxtaankat yi sax dañ koy wax, dañ naan bureau ba ca Ndar, tubaab bi dafa saay saayoon, dafa amoon benn néeg, mais dafa am buntu sare la ca gannaaw. Day ñëw woo kenn ni ko kaay dugg ak moom ci néeg bi, toog as diir, bu génnee paaka bu taq deret lay yor ni au suivant. Bougane nag xam na ni lii dal Barthélémy Dias, mu ñàkk poste député, ñàkk mairie de Dakar, dafa ni man xoolal maa ci topp, au suivant man lay doon. Moo tax dafa gàddaay. Non, ndeysaan, def na lu ne nag ndeysaan pour Sénégalais jox ko bopp. Moo tax daf leen mere, moo tax mu gàddaay dem yoonam quoi, xam nga. Mais Bougane waxoon na leen ko sax fële, mooy bi Barthélémy Dias demee ci Auchan bi, waxoon na ko de, neewoon na leen ni leen lu may waxati, wax jeex na, dafa am temps wax ak politique, damay dem liggéey, damay dundal sama njaboot. Ndeysaan, waxoon na ko de. Mais Bougane nag, yow ba nga waxee loolu da nga waroon am grandeur ba ñu rus. Ah, yow sa waa média, sa chroniqueur yeeg sa journaliste yi, yow xam nga da nga naan recruter nit ci lan? CV bi mooy mënal saaga Ousmane Sonko, mënal wax lu ñaaw Ousmane Sonko, kaay attaqué ko. Mais soo bàyyee da ngay wax sa yow sa waa média ni leen man bàyyi naa. Ah, ñoom ña nga continuer yi dem na te Yàlla liggéeyloo woon loolu, nga bëgg dem Gàmbi bàyyi te waxoo leen bàyyi naa. Ah non, Bougane dama toog nii sama xel ne ci moom. Billaay Sonko, Sonko yaa xañ gaa yi lii lépp. Bougane ni mu la doon attaqué di la song yépp, dafa xam ni bu du woon yow peut-être li nga am moom moo koy am. Xam nga moom def na tibb tànk social, créer emploi, dem na Bakel xeex nangam, dem na sax ba yegg si ni Sonko dina ma rey wala ma rey ko, yooyu yépp mu xool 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 ni lii dal Barthélémy Dias, kii daal mu jaddit la, xaar ma ba ko te dem sama yoon. Bougane, chauffage bi lakk na ma ci nel.
Joxe hélas.
Bii mooy salaamaaleykum gars yi, bii mooy wutoo dal ne sama dernière vidéo de la journée. Waaw, di wax ne dama bëgg ñun patriote surtout, gis nga dossier sàcc yi waa APR yi nga xam ne dañ leen convoqué yóbbu leen ci tribunal pour ñu àtte leen, di nekk seen dossier. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, illaay wa rasuuli, ñun leen nekk ci li war a ne. Waaw, nekk fii dañ fi nekk di publier ak soo gouvernement bi comme journal Sénégal xam na bu baax baax yi état bi def, publier nu ko waxtaan ci li dugg ci panel di ci waxtaan, di ko def TikTok, di dagg vidéo yi dugal ko TikTok ak YouTube di ci waxtaan, tan bàyyi sàcc yi ak ñen war leen war a topp, jàpp leen, dugal leen ci kaso gi. Bu fi kenn partagé vidéo sàcc, na leen seetaan ñoom sàcc APR yi nga xam ne yàq na dëkk bi, sàcc alal yi, na leen bàyyi justice bi ñu def seen liggéey. Te na ngeen def jusqu'au bout, amul yërmande, amul dimbali, amul yërëm. Sama taal day métti ak damaa soj ak damaa jabet ak lépp a ci yem, ràpp ca kaso ga rek. Réew mi ku fi sàcc ab téléphone ban jàpp la, wala nga sàcc fi xaalis jàmm, dañ naan ràpp ci kaso gi. Ginnaaw sax boo fi sàccee dañ lay jàpp, dañ ràpp ci kaso gi. Kon nag jub jubal jubal lan wax na métti. Ñun patriote nag na nekk ci lu war ne sunu yoon newul ci affaire kun sàcc buñ jàpp di ko àtteeg yooyu. Ñu leen nekk ci lu war a ne waxtaan ci sunu action gouvernement yi def baax baax yi fi def ko sunu ak Sénégal duñ ci waxtaan. Ñoom ci yeneen côté lay nekk ci affaire politique, dañ leen bàyyi politique, ñu nekk ci lu war nekk, publier ko, yaatal bu gën a yaatu, ñëpp dégg ko. Loolu rek ci la amoon lu weex tey sama dañu vidéo. Wasalaam, nekk la jàmm.
Salaamaaleykum. Journaliste yi ñoo dàq ci àddina, dañuy fen seeni fen, ñu convoqué leen, auditionné leen, ñu jënd glace tuub, ñu jéggal leen. Buñ génnee, xam nga lu ñuy wax? Samay source du ma ko dévoilé, li ma waxoon laa waxaat.
Du demee noonu de. Ñun la ñuy naxee loolu rek. Pape Sané, loolu laa dégg mu wax. Yow, source yi ngay làqu ci ginnaawam, su fekkee yow patriotisme bi ngay woote dëgg la ci yow, sénégalais nga, ay milliards Sénégal nga gis yi féew kay, sànni ko ci mbedd bi, ñëpp jot ci. Bu làqu ci ginnaaw source naan du ma ko dévoiler. Non, loolu moom mooy loolu. Non, li leen gën a sonal nag, ñoom genre Pape Sané yi, ay jàmbaar lañ, ay nit ñu baax lañ, mais à chaque fois dañuy bëgg a won yeneen Sénégalais yi que ñoom faruñu fenn, bokkuñu Pastef, 50-50, dañ doon dal Macky Sall, léegi dañuy dal Sonko. Mais nit ki boo koy dal, da ngay xaar ba am loo koy dalee. Te bu leen am complexe ak ragal ku leen ŋàññi ba ki am dëgg 1000 fois doo ko mën a jox 1000 fois. Voilà, équilibré du loolu de. Équilibré mooy li nga xamante ni mooy dëgg sax ci. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ñàkk maanu mu ngi tàmbalee ci yamale ñaar ñu yemul. Gën leen ci yooyu, gën leen ci yooyu. Dëgg gi dafa féete ci benn côté, dee leen ko fa joxe chaque jour. Bu ngeen nee ba gis leneen na ngeen wax ko, mais essayé gëmal nit ñi que yéen faroo leen fenn, moo leen di yóbbu ci lii yëpp, révélation yi tegewul fenn. Jégal nañ la, père.
Farba Ngom démb 15 heures 40 minutes la dem fi nga xam ne mooy division des investigations criminelles pour jëli li nga xam ne mooy plainte am. Nii de la waa APR mel. Farba Ngom, Farba koye PRL. Gis nga militants yi nekk ci biir internet bii di saaga ka ñi nekk Europe di taal seen ki live ak di dem naan dañuy manifester ak yooyu, li ñuy def gëmuñ ci dara, dara dara lañ ci gëmul. Parce que xam nga lan la? Xaalis moo génn, xaalis la ñu gëm. Rokki mi rokki la ñuy doxee, boo génnewul xaalis doo leen gis. Te incha Allahu rabbi, jeudi bi ngay dem di wuy ji, dina la ko firndeel, won la ko ne mbooloo ma doon topp démb ak bi lay topp tey du doon benn mukk. Te ñaa doon topp démb doo ci gis kenn. Ñi nga xam ne toppuñ la woon, nekk say jegeñaale, nekk sa famille, ñoo lay topp. Kon koy PRL, li ñu la laaj, bu fekkee daa am loo war a joxe, nga joxe ko. Bu fekkee dafa am leen loo xam ne nga ko def muy crime wala dara, nga paye kese mu jeex. Mais bul fi nekk di jéem a jël affaire bi di ko politiser, parce que ñii di ko politiser nii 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 nii, dañ lay gën a dugal rek, dañ lay gën a dugal. Te képp koo xam ne rek bokk na ci transaction yooyu noonu gars yi di wax noonu, yooleel neexu na ñëw, parce que ba ngeen koy def yéen a ko doon defandoo. Kon bu dem kaso jotee wala dem wuy ji jotee, na ñëpp dem wuy ji. C'est simple comme bonjour. Man loolu leen di conseiller. Ah Farba, gars yi gëmuñ la de. Militants yi ma gis nii, barki alxuraan, seen bopp ak seen poste rek lañ fi nekkee. Ña nga tëdd seen biir kër di nelaw, nekk seen jàmm.